Ñaanal nag.
Temps yi ma ci toll rek ci télé yi di maye rek, waaye léegi maye suba damay ñaan. Uyu ma, sama bët yaa ngi jooy. Est-ce que xam nga ni clip bi man gisaguma ko, mais daf ma jooyloo.
Ah bon?
Barki borom Touba, damaa jooy.
Mais gis nga commentaire internautes yi.
Ah, lu ñu wax?
Ci suba ba tey ci lañ nekk.
Man musuma gis lii.
Ñoom ñëpp ñi ngi ci, ku ci nekk di commenter, ku ci nekk di envoyer ay cœur, ku ci nekk di xaar.
Mais est-ce que xam nga ni du internet yi kese, ba ci artistes yi.
parfois ñu ngi naan
Fallou Dieng mi ma ne barki dem Oustaz Mout Fall na bàyyi Bercy te tudd Fallou Dieng. Fallou fi mu nekk nii nee na su mënoon dóor coup de poing ci télé bi pour ñu teg clip bi, dina ko def.
Mais am na
Fallou, géej amul bànqaas, toogal xaar rek.
Gis naa message.
Jamono yi ngay génne biri biri ak Mr Yoxosoog ñoom seen, dañ daan xaar sa clip.
Kon dañ toog xaar.
Tey nag Youssou ay xaaral ni melomaan yëpp rek. Viviane yónnee na ma 2 millions.
Ah bon?
Nee na jox na ko Amina Poté pour mu indil ma ko. Léegi 2 millions yi lay xaar parce que du ma jënd jaan ci pax, damay ragal teg clip bi ba pare Amina ne ma naxee mbaay. Comme yónnee na 2 millions, na 2 millions yi ñëw. Tata Ngoné John ñu ngi koy nuyu. C'est-à-dire tellement de commentaires de la part de téléspectateurs et d'internautes, mais challenge bi pour internautes, il faut le rappeler, tu leur offres un téléphone portable.
Techno ak
Voilà, déjà créé nañu filtre grand bal bi.
Waaw, filtre baa ngi noonu ak muy snap code bi, gis nañ ko fi mu ne nii foo dugg ci réseaux sociaux yi, rawatina Snapchat nga xamante ni Sénégalais yu bari dañ koy utiliser. Ñëpp a ngi partager snap code bi ak équipe digitale bu am solo bi, mais surtout liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def depuis bi ñu lancé événement yi le 25 ak le 1er janvier fële ca Dakar Arena. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Internet yaa ngi nii, ku ci nekk di commentaire nan la ñuy def ba am billet. Sànq El Hadj yaa ngi ko doon expliquer ci QR code bi, lu am solo la et puis maîtriser nañ ko sax, dañu leen di fàttali rek. En tout cas tellement de commentaires jot nañu message yi déjà, gars yi lancé nañ challenge bi. Ñu d'ailleurs mën nañu commencer noonu challenge bi nga xamante ni ñoom Bijou Ndiaye laak ñoom Corombaar Ndiaye, ay ñoom Dieynaba Seydou Ba ak ñeneen ak ñeneen. C'est juste pour vous donner un avant-goût naka ngeen mën a def ba am ci téléphone portable bi grâce ak seen challenge yu am solo. Foofu lañ koy jàpp rek, du ñu bàyyi ak hashtag bi midi plus. Jot nañu message yëpp, commentaire yi, ku ci nekk ngi naan jox ñu sama téléphone portable. Gis naa message yu passe partout bu RFM naan jox ñu suñu téléphone portable. Def leen ci challenge bi comme ñëpp, comme ni ko déjà fii waa groupe Futurs Médias niñ ko tàmbalee, ñu dégte leen élément.
C'est ça la vérité.
Ci kër gi lañ ko commencé, bay ci sa wewu tànk. Challenge baa ngi noonu, snap code bi miin ngeen ko. Dem leen ci snap fépp foo leen munti dem ci plateforme yëpp, ngeen envoyé ñu seen ay vidéo, am possibilité ñu choisir ñaari vidéo yi ci gën a top, jox leen ci téléphone portable Tecno ak Jili CSB. Ma nga rond point cité Kër Góor gi, ma nga Foire actuellement, ma nga Parcelles Assainies ak boutique Tecno bi nga xamante ni actuellement produit yëpp fa lañ koy joxee. Jili di ko jaajëfal ci qualité gi ak surtout ni muy participer ci émission bi di saa su ne di may internautes yi ay téléphone portable. Donc challenge baa ngi noonu ak Youssou Ndour bi, ñu xaar tatagal bi léegi ak clip officiel bi ak El Hadj Baye Cheikh ak surtout hashtag bi midi plus. Donc seen commentaire yi ci clip bi après, comme ni ñu ko defee nii, defal leen benn visuel, jox leen commentaire yi depuis démb bi ñu defee annonce bi. Am ngeen possibilité ba tey en temps réel ngeen continuer di commentaire ak hashtag bi midi plus, sunu net, Facebook live, YouTube live, mais surtout xaar leen.
Ba tey ci chaîne YouTube bu télé bu Youssou Ndour ak bu télévision Futurs Médias, ah, surtout chaîne YouTube bu Youssou Ndour bi. Clip bi tey ci journée bi moom dara du fa doy. Gis nañ commentaire yëpp nag depuis ci suba, ñi ngi jot commentaire yi, internautes yi. Wax nañ ko, c'est une émission interactive. Li xew ci biir internet bi am na solo, dinañ ci ñëwaat léegi. Ñu tàmbalee ak li nga xamante ni fi mu ne nii démb ak tey, mbirum làmb. Waaw, Boy Niang ak kii di Tapha Tine, ku nekk joxe na ci sa xalaat, sa commentaire entre waa Pikine ak waa Bawol yi. Ku nekk naan waa Pikine ni ngeen nekkee, waa Géejawaay taxawee na le. Donc challenge bi démb wala hashtag bi démb, lutte la woon wala làmb? Ndaxte commentaire yi bari na ci Boy Niang bi nga xamante dañ ko daan ndax avertissement, juróomi avertissement la am, maanaam cinq avertissement moo tax ñu daan ko. Waaye moom ci boppam dafa amoon damm-damm ci main gauche bi gannaaw làmb ji. Gis nga ko noonu, 23h36 ma nga woon ci hôpital. Vidéo baa ngi noonu.
Document yi koy kii, médicament yi koy ci guddi gi wala suba.
Mi ngi noonu ak téléphone portable, dara du réer, en temps réel. Gis nga ko noonu, 23h36 lekk la ñu gars yi partagé vidéo bi ci réseaux sociaux yi, mu nekk lu viral fi mu ne nii, di wane ni combat bu metti la woon. En tout cas di ko encouragé moom Boy Niang, félicité Tapha Tine. Nii la démb bariwul woon débordement boog, waaye démb bëri nañ ci jàmm. Loolu tamit lu am solo la. Bëgguñu sport violence comme li xewoon fële ci stade Iba Mar Diop ci samedi bi. Dañ ci tay, chaque jour ñi ngi ciy wax, gën a sensibiliser ndaw ñi. Am na benn internet bu envoyé commentaire am ne mi ngi nii, photo Boy Niang la def, mais comme site internet yi ni ñu koy waxee, loo koy conseillé? Envoyé leen ñu conseillé ak hashtag bi sunu net, Facebook live, YouTube live, midi plus. Commentaire yi ci défaitu Boy Niang bi. Félicité encore une fois kii di Tapha Tine. Mame Balla Mbow, xam ngeen ko, célèbre humoriste bi nekk ci réseaux sociaux yi, démb def na benn ay commentaires yu am solo ci définir mbër bu ci nekk sa caractère, mais surtout yóbbu ko ci am ton bu voilà bu doy waar quoi. Da koy yóbbu ci jamonoy classe, jamonoy école, na nga daan taxawee. Gis nga ko noonu, Balla Gaye li muy représenté ñu ngi noonu, genre élèves yi nga xamante ni devrait devoir mat 4 heures de temps, 1h30 lañ koy def, am moyen dem seen yoon. Am bari na mooy Balla Gaye, xam naa supporteru Balla Gaye la. Mi ngi noonu, commentaire yu bari. Ah voilà, yéen ñëpp mën ngeen ko gis ci réseaux sociaux yi, yéen ñëpp d'ailleurs gis ngeen ko démb, nekk na lu viral gannaaw combat bi. Jaajëfal bu baax moom Mame Balla Mbow. Buñ ci jógee, ñu jàll ci beneen buzz bi, vidéo bi nga xam ne elle est devenue virale, mooy suñu tata Marème Faye Sall, mais surtout commentaire internautes yi, ay commentaires yu positif, ñëpp naan voilà, lii joie de vivre la, am nañ ci mbégte ni ñu ko gisee mu fecc nii. Voilà, première dame, xam naa bariwul lu ñu koy gis. Ñëpp ñoo doon ñaan Yàlla, comme ni ko El Hadj waxee woon sànq, am première dame 100% sénégalaise. Mi ngi nii, comme suñu ñoom yaay yi, suñu tante yi ci kër yi, ci village yi, ci quartier yi. Voilà, vidéo baa ngi noonu nga xamante ni elle est devenue virale, ñu dégtal leen ko. Internautes yi noonu lañ ci commentaire, ku ci nekk joie de vivre, man bëgg naa ni mu mel nii, ni mu amee joie de vivre, ni mu woyofee, ni mu simple. Voilà, nii la ànd ak internet bi. Depuis bi ñu partagé vidéo démb ci guddi, ñëpp a ngi doon joxe seen commentaire. Commentaire yu bëpp bare nag, yu ëpp dafa positif, yu am solo la. Fii internet toll la ak fii jamono toll ak téléphone ci poche yi, dafa mel ni télé ci poche. Donc en temps réel la ñuy amee lépp loo xamante ni ay information la. Et vous vous rappelez de Sadio Ousmane Diédhiou? Xam naa ni tur bi du leen jox dara. Ki nga xamante ne OCD, OSD, voilà, kii pourtant partagé woon nañ fi ay jamono ay photom ba li ko doon damu am feebaroon, li ko doon faj doon mat lu tolloog 200 et quelques millions, état dugaloon ci loxoom, sénégalais yi collecté ba ñu yóbbu ko gannaaw ba Europe ba mu nekk ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Bonne nouvelle bi mooy marié na démb. Voilà pourquoi mu intéressé ñu, parce que Sénégal ñëpp a participé woon ci ñi nga xamante ni moom docteur bi amoon feebar, xaalis bu bari doon ko faj, ñëpp dugal ci seen loxo. Moom vidéo bi moom tamit elle est devenue virale. Gis naa ni internet yëpp a ngi koy partagé, ñëpp di ko félicité ci mariage am bi. Yàlla may ko gudd fan encore ak wér-gu yaram bu sax. Lu am solo la lii ñu dégtal leen ko. Sadio Ousmane Diédhiou, yàlla na ko Yàlla may wér encore une fois, gën a dolli ko wér, gën a doy, voilà, mais surtout souhaité ko heureux ménage.
Sénégalais yu bari participé woon nañu ca collecte de don bi nga xam ni partagé nañ photo am ci réseaux sociaux yi partout, gannaaw ba dem na faju ci jàmm, gannaaw sénégalais yi niñ ci jàppee, état bi jàpp ci, mu ñibbisi ci jàmm ba marié dem. Mariage yi bari na, prétexte la pour fi mu ne nii mois de décembre bi mariage yi bari na lool, di souhaiter ñëpp heureux ménage ñi nga xamante fi mu ne nii ñi ngi ci guddu mariage yi. Question yi da leen di soxla tamit, ndaxte ci la ñuy mayee téléphone portable yi. Gannaaw challenge Youssou Ndour bi, am ngeen possibilité suñu question image cachée yi nga xam ni dañ ko fiy posé, bàyyi ko fi même bu émission bi jeexee, chaîne YouTube bi, li xew ci biir internet bi, commentaire yi bari na, gis naa internet yu bari fa la ñuy daw daal di joxe seen commentaire. Samuel Eto'o actuellement nii moo jiite fédération camerounaise bu football. Actuellement nii ndaje bu am solo nga xamante ni mooy ki jiite CAF di Patrice Motsepe mi nga xam ni actuellement nii yegsi na fa ngir coowal jiixi jaaxa Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne fi mu ne nii dafa teeyum xel, dina am du am. Gaa yaa nga ca Cameroun fi mu ne nii di waxtaanee wax di ci amal waxtaan bu am solo. Lobby yaa ngi ci ginnaaw naan nañ ko yóbbu Qatar rek, dañ ko annulé. Kam kii di Samuel Eto'o moom la ñu defoon image cachée. Prétexte bi mooy information bi nga xam ni le fait que mu nekkoon footballeur bu mag, waaw, am trophée yu rëy ba pare ñëw diriger fédération camerounaise bu football. Internet yi ko trouvé bari nañu nag. Waaw, ci li ñuy dañuy bàyyi ba suba fekk challenge bi vidéo yi gën a bari, ñu choisir ci ñaar ñu ñëw jël si seen téléphone Tecno ak Jili CSB, di ko jaajëfal ci kóolute gi. Am na beneen image cachée bu ñu fi bàyyi. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi ngeen di gis? Hashtag bi Midi Plus la, Facebook live. Mën ngeen a commentaire ci Facebook, mën ngeen a commentaire Twitter ak hashtag sunu net, Midi Plus, TFM, yépp dañ koy gis. Amuñu benn compte nag, toujours ñu préciser waat, amuñu benn compte. Waaw, hashtag yi rek lañ ko jàppee pour éviter ay fake compte ak lu ni mel. Waaw, mën ngeen ci commentaire, ñu choisir ci ay internautes yu baree bare, ñaar ba ñett. Wax nañ ko fin fii ak décembre bi, ci fête bi dañuy maye ay téléphones yu baree bare ak tëgg Jili CSB, ay téléphone Tecno. Voilà, X Pro yi, Tecno yi, c'est super cool. Bari na ci ay internautes yu naan ma jox leen ñu ci téléphone portable yi. Wanaat leen image cachée bi ñu xool bu baax kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Lii na benn internet moo ko envoyé léegi naan ñu ñi ngi yërnu fi mu ne nii 2022, comme que diggante 2020 ak 2021, 2020 Covid bi, 2021 ba tey Covid, ñi ngi wax waxu Omicron. Lii 2022 ñi ngi yërnu nii image bi lay devenu viral. Internet ba ñu ko envoyé léegi en temps réel. Am na toujours, c'est important, question yi bii nga xamante ni pour vous, voilà, c'est interactif. En cette fin d'année, lu xew ci biir internet vous donne la possibilité de lire la personnalité ou les personnalités qui ont marqué l'année 2021 dans leur domaine respectif. Envoyé leen ñu ko. Ko leen gis ni vraiment ci année 2021 bi marqué na leen, envoyé leen ñu ko plus photo am, ñu dinañ leen defal infographie bi daal di koy partagé ak yéen. Am na, voilà, image cachée baa ngi noonu. Dafa am léegi ko laajte waat Dabalaay Sène, gis naa mu laajte waat Mamadou Gueye, nee na gis naa ay Lamine Diack ak yooyu. Non, non, xool leen bu baax, xool leen kan moo nekk ci ginnaaw image bi ak hashtag bii di sunu net, Facebook live, YouTube live ak Instagram live. Voilà, effectivement vidéo bi elle est devenue virale ci week-end bi moom ci wutuk meeru Wakam. Fi mu ne nii gis naa ne ñëpp a ngi koy partagé, ñu dégtal leen ko, di dégtal ko téléspectateurs yi. Élection locale yi neex na de, am na ko ne billaay élection locale yi neex na. Nii la ci jàmm ak fën, voilà, joxe sa programme, ambiance bu cool, lu am solo la moom ci maire Wakam lay wut, mi ngi noonu. El Hadj, je pense boo paree ci ginnaaw gaa yi ngi xaar clip bi, internaute yaa ngi xaar clip bi, téléspectateur yaa ngi xaar clip bi, ñoom ñëpp a ngi commentaire, ku ci nekk ngi joxe sa xalaat, ku ne naan El Hadj gaawee ñu fi mu ne nii, ñëpp a ngi toog di xaar.
Ñu ngi xaar.
Ñi ngi xaar de.
Ma ne dama laa déggul bu baax.
Ah oui.
Ah, réalisateur bi tey daf ñoo fasal kanam.
Tey de dara warul am pan-pan.
Ñàngalam day xaw ma lan la ragalul de, mais bon, clip bi dafay génn léegi. Déjà pare na.
Ah.
Donc dafay génn léegi nii ci Midi Plus bi. Et en simultané ci chaîne YouTube bu Youssou Ndour. Yéen bu ngeen paree, man pare naa pour ñu teg ko. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw.
Mais challenge bi, gars yëpp a ngi ci de.
Gaa yëpp a ngi ci.
C'est-à-dire challenge yi dafa ute. J'ai même vu ñoo xamante ni ni photo ni Youssou defee nii.
Waaw.
Am na nu mu tudd ni mu defee nii ci affiche bi.
Waaw.
J'ai vu que tamit ñi am na ñu koy defa.
Gis naa sa patron def loolu sax.
Ouais, Pape Samba dinañu ko tegal léegi, réalisateur bu baax la. Ni Youssou photo woo, ni mu photo woo noonu.
Waaw.
Pose Youssou boobu. Waaye Youssou mag la nag de. Pose ba bu pose paale sama ñoom papa ñi noonu lañ daan photo woo. Ni nii rek mel ni ku du dur mu xaw ma nan la tudd.
Dëngu.
Sama ñoom yaay nag buñ daan mariage ni la ñuy def. Ngénte maman Henriette mi di leen di puudar. Sama yaay bii la maye. Mooy bii rek.
Wéeru ci wetu fleur bi.
Yooyu lañ daan def. J'aimerais balaa ngay dem quand même. Ñu voilà, gis nga ni Youssou photo woo nii.
Waaw.
Am na ñu ko def challenge de.
Mais dafa mel ni dama gis directeur bi nii la def de moom dugal.
Mais c'est dommage que je t'entends pas trop bien. C'est vrai que fi nga ne ak fi nga ma nekk xaw na sore tuuti. Mais j'aimerais bien t'entendre comme il faut avec Tok mu Serigne Fallou. Est-ce qu'il peut régler ce problème? Là mooy affiche u 1er janvier bi pour Dakar Arena bi Bercy. La nara dina mel ni Bercy. Donc gis nga nii photo bi defee nii.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nii la ñuy photo fan yii de. Dañuy utiliser filtre snap bi.
Waaw.
Bu Youssou bu grand bal bi. Daal di koy defee nii. Voilà, xoolal xoolal kii. Oui, kii. Ku neex kaa ngi, kii gën a neex ñëpp. Kii, est-ce que xam nga ni day gudd fan?
Bu baax.
Ndax Sénégal dafa soxla ku mel ni kii. Barki yonent bi. Nee na moom laay toppandoo noonu ci yére yi may sol, waaye tey man la toppandoo, pull la def.
Tey de yow la toppandoo kon.
Te pull bi kat Turquie la jóge. Lu leer laa la wax de.
Mais boobu moom nii la def quoi, dafa imité Youssou Ndour nii mu ne.
Yow ku neex kaa ngi. Oui, keneen ki, keneen a ngi. Kii gën a neex ñëpp. Kii mooy l'homme aux plusieurs événements.
Billaay.
Kii mu ngi ci Clara, mu ngi ci Youssou, mu ngi ci Kan Diallo, mu ngi ci Omar Pène, Ismaël Lo, bàyyiwul dara. Fan yii sax mooy sama manager.
Tey par moom dafa mel ni influenceur la de.
Voilà, regarde encore. Kii xamee naa ko de, kan la kii?
Fatima.
Pël Fouta bi fii liggéeyee.
Waaw.
Fatima Diallo. Voilà, y a d'autres photos hein, comme quoi 2021 bi jeexitalam. Vraiment Youssou il nous fait plaisir quand même. Kii Force Tranquille la tudd. Sama rakk la. Ñoo bokk benn yaay.
Très joli.
Ouais. Man tam defoon naa challenge nag, xam nga saa yu ma xëyee nag damay filmer sama bopp dugal.
Waaw, yëpp man de sa bos rek laa doon xaar.
Challenge boobu mënul ñàkk nag en exclusivité. Pape Samba, exclusivité boobu mënul ñàkk, ragaluma de. Ragaluma lool de, tegal ma man tamit sama participation ci challenge bi. Li ma xëy def rek tey ci tatagal bi ñuy waaj a génne. Mbaa xam nga ni tey bu ñu defee exclusivité clip bi, dinaa amaat tamit yeneen exclusivité dans la semaine de.
Ah bon?
Oui, ragaluma loolu yow tam.
Ça c'est une information de taille, ah.
Comment?
C'est une information de taille li nga wax.
Ouais, y aura d'autres exclusivités. Léegi dinaa wone itam indice bu mujj bi.
Mooy ba
Indice bu mujj bi laay waaj a wone. Ñaar ñu taxaw rek def chemise cintrée ak pat def. Comme quoi Youssou dafa intemporel. Lii itam indice la ci clip bi ñuy waaj a découvrir. Pat def, gilet, chemise cintrée. Comme quoi Youssou dafa yàgg bégal ay génération.
Oui, dafa dellu ginnaaw.
Donc lii lépp ñu leen di won dafay firnde encore ni Youssou dafa intemporel, yàgg bégal ñëpp. Ba noppi itam clip bi daanaka machine à remonter le temps la, parce que c'est un focus sur tout son parcours qui est exceptionnel. Je rappelle que lii may wax nii sama jàngatu bopp la. Man en tant qu'homme de culture, en tant que expérimenté, parce que Fekkee naa président yëpp man.
Am nga expérience quand même, macha Allah.
Waaw, fekkee naa Houphouët-Boigny, président Senghor mi ñuy fàttaliku tey, yooyu yëpp fekkee naa ko. Mais sama challenge moom mënul ñàkk.
Wane ko.
Voilà, Madame Fall Transair, on l'embrasse très fort, elle fait partie des marraines de cette émission. Tata Diouma Diakhaté, ñu ngi koy ndokkeel. Amignan qui demande où est Adama Paris. Elle n'est pas venue, oui, parce qu'elle est un peu souffrante, paraît-il. Peut-être que demain ou bien prochainement elle viendra nous voir. Xam nga Adama Ndiaye moom daa bëri affaire, ma ngay làkk ay anglais rek di expliquer yu ne man dama sonn, waaye Yàlla waxul kenn dara, ku amul yaay namp maam. Heureusement ba tout le pays attend exclusivité bi tey. Aïcha Ndiaye qui dit qu'elle est à Paris, elle attend le clip. Donc clip bi dañu koy teg léegi nii en exclusivité. Gis nañu indice bu mujj bi, mais d'abord ma woon leen sama participation ci challenge bi maa riis.
A ci ñëw.
Hello. Journée Tatagal.
Ni bu leen di sonal
New du mel ni lem. Jibi Mbay xalamal leen te encouragé leen.
Mais Ndiaye, sama sàq mi lan la? Ragaluma de.
Non, ragaloo dara, mais El Hadj.
Léegi waaw, qu'est-ce que tu veux dire balaa ngay balaa balaa may tëggal yaa jàngaani woon.
Oui. Non, dama la Sànq li nga doon wax dafa am solo te da nga ko mujj dagg. Mooy sa analyse.
Ah.
Mooy sànq li nga doon wax dafa am solo te da nga ko mujj dagg.
Lan laa doon wax?
Mooy sa analyse ci clip bu Youssou Ndour bi, man nga ni machine à remonter le temps la.
Oui.
Fekke nga kii yu bari, sa analyse dafay pertinente ndax am nga expérience bi, macha Allah.
Merci.
Moo tax te gars yi dañ ko doon xaar. Te daanee la goo te yaa ngi doon wax lu am solo, ñëwal.
Man xaw ma, man bu may wax lépp laay bëgg a waxandoo. On dirait que les mots ont envie de sortir de ma bouche. Dafa mel ni li may bëgg a wax dañuy buuxante pour génn. Donc damay def du coq à l'âne. Je parle de tout et de rien. Elle est trop belle, ma petite Ndeye Fatou. Elle est très jolie. Donc tout le monde, ñëpp a ngi ci challenge bi. Mamadou Ndiaye, léegi dama lay remercier.
Merci.
Ma bàyyi la nga dem régie pour seetaan clip bi, ok?
Noo xamee noonu di ko filmer en même temps.
Voilà, di ko filmer en même temps. Kon je te laisse le soin de quitter ton plateau pour aller à la régie. Mbokk yi, bu dee.